Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi, dal leen ak jàmm. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci li ci gën a fës. Bokk na ci ndox mu bëri mu wàcc ca Touba, ca quartier bu ñu naan Ndaamaatu, nangu na fa kër yu bëri ba ci jàkka yi sax daanaka ndox ma mëdd na ko. Askan wa nag ñi ngi sàkku nu ñu leen gaawee ndimbal. Ay liggéeykat yu nekkoon ci Excaf dàq nañu leen, juróom ci la ñu toll. Seen payoor la ñu doon laaj, 3 weeri payoor ñi ña ci des 5 weeri payoor dañ leen ko fay teg ca daal di leen ni dàq nañu leen. Lu jëm ci ñaari bateau yi, Agen ak Jamboñ, ñoom nag am ay jafe-jafe ci wàllu technique. Loolu indi na gàllankoor ci wàllu dem bi ak dikk bi diggante Ziguinchor ak Ndakaaru. Tabaski gi, lu bëri ci ay xar di ay junni junni xar fas yéene bàyyi ko ca Jolof wutal si Ndakaaru. Ñu jàpp ni lu baax la jëm ci tabaski gi. Lu aju ci chronique Papis Diaw ci tabaski gi lay dellu, niñ koy amale ay bés bu nekk nestot incha Allah. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Touba, foofa lu toll ci 20 kër nekk ca quartier Ndamatu, ndox mi moom mëdd na ko ba nangu ko. Jàkka itam naka noonu. Askanoo nag ñi ngi sàkku wallu ak ndimbal ci nu mu gën a gaawee. Mouhamed Jo Diop ak Talla Samb.
Lu ëpp 30 kër ci biir ndox mi. Situation bi am ci quartier Ndamaatu doon situation bu doy waar. Taw yi mujj ñëw yokk xar mi karaw ba tax na askan wi di woote wàllu.
Mooy at mu jot ndox mi sonal ñu, ña nga ne cin teg fourne sax mënuñu ko def. 3 heures du matin la ñu taw bi yeewoon ba nëga ni ñoo ngi ne suñ ba di xapput bët.
Amuñu fu nu taalub añ, amuñu fu nu tëdd, sunu xale yi mënatunoo jàngi, sonn nan, tàyyi nan. Waay waay, wallu wallu ngir Sëriñ Saaliw, wallu wallu wallu.
Askan wi nekk quartier Ndamaatu sonn nañ, benn barab mucc ci. Jàkka ji nekk ci koñ bi sax ndox maa ngi ko nangu.
Am nañ ci jaaxle kat, jullit yëpp yaakaar nañ leen ci. Noo ngi ci tàllal loxo doomu aadama yi yëpp lool, ndax jumaa ji fees na dell akum ndox léegi biir jumaa ji. Kër yi ñëpp ñu bari génn, ñu wër jumaa ji, ñu bari génn nañu.
Tabaski gaa ngi ji, tabaski gaa ngi nii jub si, te jumaa ji kenn du fi jullee. Xam nga ne te ñun ñoo ngi nii, xam nga ne mas mënuñoo am fuñ tërum xar, mënuñoo am fuñ togge wala ñu def leen.
Ana mairie bi? Ana kilifay nguur gi? Loolu la askan wi yeewoo quartier Ndamaatu di laaj.
Muket yi ci biir yëpp yàqu na. Ay fan a ngi kenn julli fi, ajjuma ji kenn julli fi, mais tey moom ndox mi dafa yokku, dafa yokku moom. Xëy na nag ñëwaguñ, waaye xëy na dinañ ñëw, waaye ñëpp defe naa daal bari nañu ko dégg ndax rajo yi jëkk ñu fee ñëw tey.
Gisaguñ kenn ku leen jàppale ba tax na askan wi di jël seen soxla bëgg ko fajal seen bopp. Ay cotisation la ñuy amal ngir fexe ba mbirum mbënn mi am ci quartier bi ñu jële ko fi nu mu gën a gaawee.
Ca Touba la ñuy des foofu ak Diène Farba Sarr di jëwriñ ji ñu dénk wàllu cadre de vie ak lu aju ci wàllu urbanisme. Moom nag ca dëkk bu tedd ba dem na fa ngir xool yenn quartier yi am jafe-jafe ci wàllu mbënd ak ndox. Ne nag dina def kemtalaay kattanam ba lépp lu ci war ci moto pompe mbaa lépp loo xam ne dana fa jële ndox ñu def ko fa. Diène Farba, dañuy déglu ay kàddoom. Mohamed Jo Diop ak Talla Samb ñoo ko taataan ay kàddoom.
Biñ ñëwee fii, xam nañ ne visité nañ station de pompage yu bari, visité nañ seen quartier Ndamatou, nga xam ne ay points critiques la, ay points bas. Xool nañu xam ne problème la, mais bu ñu xoolee lépp aussi ba tëral ko rek, xam nañ ne Touba problème bu muy vivre mooy la station de pompage de Kër Ñang, parce que station de pompage de Kër Ñang, ndox mi ni muy ñëwee, doole boobu dara mënu ko dékku. Donc pour mu refouler ko problème la. Donc loolu dafay indi inondation. Loolu nag lañ ne il faut mu am deuxième conduite pour prendre en charge vraiment toutes les eaux qui déferlent dans le bassin. Loolu moom la ñu bëgg a def, te je pense que au premier conseil des ministres moom lay njëkk a soulever, parce que rapport yi def nañ ko daaw, dañ ko defaat ren, parce que mënuñ ñëw Touba rek pour la même cause. Dafa nekk problème loo xam problème bu jàmp la, c'est un problème structurel boo xam ñun dañ ko gérer, parce que ñun amuñu moyen yooyu. Ñun li ñuy jox rek mooy xaalis boo xam ni pour gérer tout le Sénégal la, mën nañ ko évaluer 3 milliards. Ren sax 2 milliards 900 la. Et donc loolu ñu essayer vraiment pour régler problème yëpp. Li ma bëgg a wax rek daal mooy que ñun dañ fi ñëw pour apporter des solutions, ñëwuñu fi rek pour xool population bi dem, loolu indiwuñu fi.
Dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, dem ca Excaf Télécom. Foofu lu toll ci juróom benn liggéeykat lañ fa dàq. Seen i payoor lañ doon laaj, ñenn ñi 3 weeri payoor, ñi ci des 5 weeri payoor. Bañ leen ko joxee ba noppi nag ci lañ leen dàq. Ñoom liggéeykat yi nag ne ñu duñu bàyyi noonu, dinañu lëkkaloo ak Synpics xeex ba luñ ci am jël. Maymuna Njaay ak Léa Ñafuna.
Dañoo ñëw pour liggéey si. Chaque jour da ngay liggéey si. Ñu ñëw mu ne non, doo leen dugg.
Ñu ne ko waa, mais lu tax? Mu ne non, il faut ngeen gis chef personnel. Bu dem ci chef personnel bi, mu ne waaw, léegi bon, yéen daal joxe ay turam, wane listam boo xam ne ay turam la ci def. Mun ñun ñi taxaw si ne waa xaalis bi lañ leen fi ameloon mooy weer yi ñu leen waroon fay, weer yaa ngi nii, léegi dàq nañ leen.
Mu mel ni séentuwuñu ko woon, musuñu koo xalaat. Amath ak i ñoñam ñu xëy rek ñu dàq leen ba fi mu toll nii nee nañu teguñu ko fenn.
Dàq bi daal lu ñu ci am mooy suñu arriéré de mois yi ñu waroon jox, jox nañ ñu ko, fay nañ ñu ko ba pare ne dàq nañ leen. Ñun nag jël nañ huissier mu constaté, ndax ci dëkk bi la ñu dëkk et puis tamit ay ndawu dëkk bi lañ.
5 at ñu koy liggéey ci benn béréb, amul benn këyit bu taxaw buy wane ni liggéeykat yi valable nañu. Fi mu toll nii nee nañu du yoon.
Tey koo xam ne ci sa matériel lay liggéeyee, yow yaa koy fay ci sa xaalis, yow yaa koy jox heure bu muy wàcc, di ko jox heure bu muy liggéey, kooku mënul nekk prestataire. Def nañ fa plus de 5 ans. Lu may wax ak yow nii, nit ki nag su fekkee da nga fa liggéey foo xam ne fi 5 ans yaa ngi fay liggéey, di xëy di wàcc di dem di ñëw, kooku mënuñ ko considérer comme prestataire quoi.
Xeex bi ñuy xeex mu mel ni duñ ci wéet, ndax kuréel gi nga xam ni moo fi taxawal way taskatu xibaar yi nee na dina ci jàpp. SYNPICS bëgg na sax dem fa ñu duppee inspection du travail.
Dañ leen di fay li ngeen lañ leen yoreel te ngeen bàyyi, dañ leen di licencier parce que du ngeen ay contractuel, ay prestataire nga. Loolu c'est abusif parce que ñooñu suñu xëyee dañuy liggéey si nu kii nu mu tudd RDV suba ba ngoon wala peut-être bëccëg bi ba guddi. Loolu bu fekkee ne am na loolu, contrat am na, même buñ ko bindulee, signé wuñ ko, contrat am na. Ñuy décider dem inspection ñu régulariser seen cas.
Bu fekkee li ñuy wut amuñu ko, waa SYNPICS dinañu dem ba fa mbaxane doonee benn, ndax nee nañu lii xamuñu lu muy ndurool.
Ci leneen lu ñuy dikk dal muy association bi ëmb way laago yi ci Sénégal. Ñoom nag xeex chômage bi ak yalwaan gi la ñu bëgg taxawee, waaye nag nee ñu loolu mënuñu ko amal fileeg nguur gi jàppalewu leen ci, ndax ñenn ñi sax ñi ngi góorgóorlu am métier, waaye lañ cay nasaka nocci daanaka ci lamb ci seen loxo la dëkk. Kon nag jot na nguur gi itam gaawee leen ci ndimbal ñoom ci seen liggéey boobu ñuy def. Cheikh Hassane Fall ak Pape Sangone Mbaye ñoo taataan seen ay kaddu.
Fii bàyyiwuñu dara mu des: defar dàll, ñaw, létt, cuub ba ci sax bàyyantu. Kuréel gi ëmb lii di way laago yi taxaw temm ngir wutal ay màmbaram ci lu ñu jàpp ngir ñu bañ a taxaw di yalwaan.
Association bi ñu ngi ko créé pour maanaam képp kuy handicapé te am métier, am xarañ, même boo amul métier it nga ñëw fi ñu former la ba teg la ci yoon pour daal ñu bañ a toog ak bañ tàllal loxo aussi. Fii dinañ fi def cuub, dinañ fi def nas caq, ay poupée, couture, coiffeuse, coiffure am na fi tam ak cordonnerie, waaw, ak micro jardin moom la ñu mujjee def.
Fu ñuy jaayee nag seeni produit nekk jafe-jafe ci ñoom ñi.
Cuub bi nag ak poupée yi ak caq yi lu si bari expo yi moom mooy gën a jar parce que tubaab bi ñoo gën a faral di jënd aar bi, mais léegi expo yu bari dafa xaw a wàññeeku ba tax na demeetul na mu war a demee, mais teew ba tey gars yi ñu ngi góorgóorlu.
Kii di Astu Njaay moom dafay mettitlu li leen kilifa yi gestuwul.
Loolu nag moo ñu manqué surtout ñu ngi sur place di góorgóorlu ak ay difficultés, mais daal autorités yi ñu ñëw pour jàpp ci daal moo jafe. Dinañu am léeg-léeg ay fête 3 décembre yi pour kii yi, mais duñu bu ñu ñëwee yi aussi fa lay yem, duñu leen gisaat daal ci wàllu jàppale ñu, gunge ñu daal.
Bañ toog dëkk ci di dóor waar, ñii di association way laago yi ñoo ngi woy ci liggéey bi tey xaarandi ndimbal ci fu mu mënti jóge.
Ñetti bateau yi bàyyi ko Ziguinchor wutal si Ndakaaru di dem ak dikk, ñaar ñi ñoom dañoo panne, muy Aguène ak Jamboñ. Loolu nag indi na ay jafe-jafe ci wàllu dem bi ak dikk bi fële ca marché du port, nga xam ni tam li ëpp ci li bàyyi ko foofa ca Ziguinchor foofa lañ koy wàcce. Ñoom tam ay jafe-jafe la leen indil ba tax ñuy sàkku ci ñaari bateau yooyu ñu gaawee seen defaraat gannaaw panne moo leen gàllankoor. Reportage Ibou Diouf ak Younous Diatta.
Gannaaw paanu ñaari bateau yi di Aguène ak Jàmbooñ diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, ñu nemmeeku ci ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi. Loole nag li ko waral, dañu xamle ne ñaari bateau yi dañu am ay paan. Loole sax am ay jafe-jafe ci wàllu commerce bi.
La mais damay yëngu ci wàllu commerce bi, mango, madd, tol, lu am comme saison rek. Sama yaay moo fa nekk, moom mooy envoyé marchandise bi, man ma écoulé ko fii.
Léegi da ngay dem ñu ne la dafa fees, Il faut nga passé waat beneen semaine nga mën a am billet bateau. Waaw. Ñu ngi ñaan dimbal te ñu jàppal ñu mën a defar ñaari liggéey bi gën a jëm kanam.
Métti na trop parce que clients yi déjà miinaguñu changement bateau bi. Des fois dañ fiy ñëw ay jours yoo xam ne bateau bi warul ñëw, ñu ñëw duñu gis marchandise. Ñun aussi des fois marchandise bi day ñëw, duñu gis client.
Ñi ji waa Consortium sénégalais des activités maritimes, ñu gën leen xam ci COSAMA, ñu jël ci ay matuwaay. Loole sax bokk na ci ñu yokk rotation bateau bi di Aline Sitoé Diatta.
Ndax dañ daan am bateau samedi, vendredi Aline Sitoé. Léegi samedi bi ak mercredi bi Adiagne ak Jàmbo ñu doon ñëw, mais léegi Aline Sitoé day ñëw vendredi dellu, yëpp samedi ñëwaat fii, dimanche dellu, bu delloo ak lundi ñëw fii mardi, bu dee mercredi nag lay noppaliku ba jeudi mu départ fi.
Gannaaw ba ñu dakkalee dem beeg dikk bi ci ñaari bateau yooyee, ñi di waa COSAMA li ñu xamle mooy ay jafe-jafe la ñu am ci wàllu kaaraange gi. Commerçant yi moom li ñuy ñaan mooy ñu gën a yokk farlu bi ngir mën a defar bateau yi ci ni mu gën a gaawee.
Ñu gaaw réparer bateau yi, suñu gaawee réparer ko, liggéey bi dina dem comme nu mu doon demee, parce que auparavant amuñu woon problème yi ñu am nii.
Xam naa daal ñu ngi ñaan état bi, di ñaan waa COSAMA daal nu ñu mën a gaawee ci affaire bi, ñu gaaw rek bateau yi reprendre quoi.
Ak gën ak jàmbooñ ci xayma ñu am lu toll ci 800 passager. Waa COSAMA nag ci jamono ji ñuy xamle ne ay techniciens coréens ak allemand ñu ngi def seen kem kattan ngir defar yi la panne. Laata boobu nag ñii di commerçant yi moom way di nemmeeku ay jafe-jafe ci seen wàllu activité.
Ci wàllu politique la ñuy dikk, jagleel reportage bi parti bi di APR, muy parti boo xam nag parti bu ndaw la waaye def jéego yu gaaw ba dem ci présidence de la République. Loolu nag mel ni daanaka jigu ko ndax ay jafe-jafe yu parti bi di jànkonteel ci man maay jiitu, ka ca des di maay jiitu, mu indi fëlëxoo ak réero ci boobu parti, ñàkk kilifteef itam feeñ ci boobee parti. Jàngat boobu di reportage bu Souleymane Touré def, ñu ànd teewlu ko.
Jaar-jaaru parti politique bii di APR bokk ci ñuy tudd ci histoire langu politique fii ci réew mi. Ginnaaw ba mu juddoo, 4 at rek la am ngir egg ci boppu réew mi.
Que Macky Sall, son parcours est exceptionnel. Chance foofu la mun a yem. Nga créer parti ci Afrique boo xam ne bii c'est la longue marche de Mao, bala nga yegg si yow nga def 3 ans rek toog, moo jur lii nag. Léegi parti bi dafa mel ni immeuble boo xam ne amul rez-de-chaussée.
200 partis nga war leen manager, mën na am ay copp zone yoo xam ne donc mën nañ bañ a déggoo, loolu dañ koy nangu, mais ñoom ñëpp ci coalition bi lañ bokk.
APR di parti bu yàggul dara ci politique, ndax loolee moo waral xiiroo ak ŋaayoo yu ñu fay nemmeeku.
Jotuñoo xeex xeex bu yàgg boo xam ne bii dana fermenter l'esprit de discipline, xeexuñ xeex bu yàgg boo xam ne bii dana formater hiérarchie bi, te ñu yegg si ci nguur gi, te xam nga nguur teraanga la, te teraanga fu mu ne ñëpp ay ñëw màbb si.
Am na avancé, am na lu tane depuis élection locale yi, parce que élection locale yi boo leen gisee amoon na coow lu bëri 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 et que fu nekk presque pratiquement APR dafa amoon ay listes yu bëri, mais bii pas ñëpp dañu respecté mot d'ordre président de la République.
Élection pallum député yàggatul ba tax na ñu war a xoolaat seen doxalin.
Bu ñu continuer nii, jàpp naa ni élection législative yi dinañ ko mën a song ci anam ñu mu gën a baaxee et que ñu mën a jox ndam bu rëy président de la République pour élection législative yi nga xam ne ñu ngi ñëw.
Pour man, dans un parti, il doit y avoir un minimum de démocratie interne et un maximum de discipline interne.
Ginnaaw jafe-jafe yu ñu nemmeeku ci mpalum membre au Conseil des collectivités territoriales, dina mën a nag njàngat ci waa APR ngir élection yu ñuy demal ñu bañ cee dem ku nekk ak sa bopp.
Ci beneen jàngat bu ñuy dikk, ku ne gis na nataalu président Macky Sall mu yor lawar weer. Loolu nag ñu bëri ñoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu communication, rawatina kii di Serigne Saliou Samb, moom daf ko ñàkk a rafetlu. Dafa jàpp ni loolu njuumte la ci communication, te sax ñi mu ko jiiñ mooy ñi amee jokko gi muy communication bi ci wetu président de la République. Non, ñooñu la jàpp ni ñoo deful liggéey ba gën. Bu dee Déthié Fall moom bokk ci parti réew mi, dafa gis ni lu ni mel dafa ñaaw lool ci njiitu réew muy yor lawar weer. Alassane Ba ak Mohamed Dieng.
Image bi daanaka wër na toile bi yëpp, ay commentaires yu bàyyi ko fu ne ci réseaux sociaux yi, vice président bu réew mi di wax ne moom dafa choqué wu bi mu ko gisee.
Réewum Sénégal dañ ko xam comme réewum jàmm et par conséquent bu ñuy wane sunu président de la République, war ñu ko wane ci anam yu mu yoree lawarweer, Di ko mel ne kuy waaj tirer, taxaw di mel ne kuy waaj tirer, di image bu rafet. Te boo duggee ci réseaux sociaux yi, gis également commentaire yi nga xam ni moom la nit ñi nekk di ci def, ñi nga xam ni sax duñu ay Sénégalais, da lay gën a metti.
Docteur en science politique bi moom di joxoñ baaraamu tuuma cellule bu communication bu nekk ca palais, Serigne Saliou Samb, jàpp ni image bi dafa échappé ci li ñuy wax lii di censure.
Ñi nga xam ne ñoo yor image président de la République, muy communication bi, ñoo def mel ni lajj nañu. Ñoom seen bopp ñu waroon xool xam ne lii warta génn, ñu teeku. Protocole président de la République ak cabinet, ñoom tamit dafa mel ni ki seen liggéey defuñu ko, ndax bu fekkente def nañ ko, lu mel ni du am. Xam nga, njiitu réew, président de la République, nangu nañ ne moom mën naa dem bitim réew, mën naa dem sax ci ay armée ni ñu koy waxee, pour négocier lu aar suñu réew, maanaam wàllu défense, loolu normal la.
Sénégal danoo yàgg wane benn image ci sunu réew, moo tax ma ni service de communication am def na erreur bu rëy a rëy ci image bi ñu wane sunu président de la République.
Ñoom ñaar ñëpp jàpp ne président de la République ak ñi ko wër war nañu rectifier li ni mel.
Dama ne bu fekkoon ne mënuñoo fexe ba duñ tere président def loolu, bi mu ko defee ba noppi, war nañoo fexe am mat gu toll ni image bi du génn. Kon kooku tam beneen question la: image bi naka la mën a génnee ci fañ ko jëlee woon, mu dugg ci loxol journaliste yi, dugg ci loxo internet bi? Kooku mbiru sécurité la, kooku mbiru secret d'état la.
Nanu xool ci lu mu gën gaawee nun ko retirer, réparer loolu, parce que day wane ni vraiment ñoom dañu ànd ak benn légèreté.
Président du ab militaire, yokk ci journaliste docteur en sciences politiques bi mu jàpp ne gënoon na rafet ñu gis arme bi ci loxoy chef d'état-major bu armée.
Ci ñu bëri ci ay prisonniers, président de la République goreel na leen. Toll nañ ci 498 ci prison yi nekk ci Sénégal. Ñi nga xam ne nag ñoo ci bokkul mooy ñi nga xam ni dañoo def fit nag ba deret tuuru ca, mbaa ñi nga xam ni itam dañ doon sàkku ay jigéen, mbaa ñi yëngu ci wàllu drogue ba ñu jàpp leen. Ñooñ ñoo bokkul ci grâce présidentielle bi nga xam ni amal nañu ko, mu ñu jagleel ko Tabaski gi. Leneen ci wàllu xibaar aju ci Tabaski gi itam di lu toll ci 77 gàtt di ay xar yu bàyyi ko ca Linguère, foofa ca Jolof, wutal si fora yi nekk fii ci Ndakaaru. Loolu nag dañoo jàpp ni dana yéwénal bu baax borom kër yi ñu mën a am xar. Reportage Modou Mbaye.
Ay fan dongu des ci Tabaski bi, daral yi nekk ci commune bu Daara ñu ngi fees dell ki xar, waaye jëndkat yi ñëwaguñu ba tey. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci sàmm si, nee nañu jamono bu naqari moo ko waral.
Fi mu ne nii, Tabaski bi ni ma doon demee xaw na manqué tuuti, parce que xar yi am nañu, macha Allah, fii ci Daara Jolof xar am na, macha Allah, xar yu mag am na, xar yu ndaw am na, waaye jënd gi bariwut. Ñu ngi jënd waaye bariwut. Léeg-léeg dangay indi fi coggal nga jënd fi suba boo ngoon du gis ku jënd. Xar 30 000 am na, xar 25 000 am na, xar 50 000 am na, xar 40 000 am na.
Bu fekkee xar yi bari nañu lool, terewul seeni njëg dafa cher lool, bu ñu sukkandikoo ci kii di monsieur Sow.
Bi ma ñëwee moom, maa ngi gis ay xar, mais prix yi moom xaw na cher tuuti. Heure bii ci ñun ñi fi nekk rek doon nañu gis ay camions yu bari doon jóge Mali di fi jaar. Loolu doon na tax ñoom ñoo xam ne marché bi dina am mouton yu bari, donc ñu wàññi seen prix. Mais xam nañ ne fi mu toll nii presque mënuñu wax Mali ñëwul, mais li ñëw ren bariwul. En plus dañuy dégganteeg seen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen daral yu mag yi. Suñu xamee ne grande ville yi xar yi bari yu fa rek, dañuy commencé di yokk xar yi, parce que xam ne nit ñi dañuy daw si ñëw fii.
Sàmm si di sàkku ci mairie bu Daara Jolof mu defal leen ay làmp ci barabu jaayukaay yi ngir ñu mën a jaay seeni xar guddi ak bëccëg.
Suñu demee ba mu des ay 2 jours, am na ñoo xam ne dañ fiy guddee trop. Sécurité bi moom am na moom vraiment, Abdoulaye ñu ngi fi, amul benn problème ci côté boobu, mais problème yi lumière moom dañ koy am.
Ginnaaw bi ñu jokkook moom ci téléphone, njiitalu service départemental bu élevage bu Linguère moo ñuy xamal ni ci ayu bés bi lu tollook 77 000 xar bàyyeekoo nañ ci luuma bu Daara ak bu Linguère ngir wutal yeneeni gox ci biir réew mi.
Yéen a ko jubbantil kon seen bopp, muy xar yu bàyyi ko foofu ca Linguère jëm foofu ca Daara Jolof. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi ñoo gisagul jëndkat yi foofa ca Daara Jolof. Ñu dem ca Sédhiou, foofu moom daanaka li fa am mooy xar yi moom bariwu fa. Li nga fay gis akus néew ci xar, njëg la dafa cher lool, ndax boo fayee xar ci 10 000, dañ lay wax faaw nga teg ca 4000. Loolu la ñu gis, mbaa 30 000. Loolu nag moo indi waxaale bu tar ba foofa ca Sédhiou, ci diggante jaaykat yi ak ñi di teefanke yi, ba coowal xar ak njënd ma ak njaay ma daal Indi na fa jafe-jafe. Kon dinañ ci dellusiwaat ak Bakary Konté, jombul ci xibaaru 8 waxtu yi lay doon. Ñu dem ca marché ba nag ak Fatou Bintou Konté. Ku ne tabaski di nga wax la xar may àndal. Mu mel ni nag lu ci bëri daanaka yéwén na, waaye itam am na ci loo xam ni am na ci ay jafe-jafe. Dañ ciy andi ak Fatou Bintou Konté, Fatou Bintou Konté ak Léa Ñafuna.
Ñu ngi fii ci marché Castor, ay fan rek a des ci li nga xam ne moo di tabaski jot. Soble ak pomme de terre bari na loolu ci marché bi lee, wante lañ ci nemmeeku mooy ñi nga xam ne ñooy jëndkat yi, kenn gisagu leen.
Yëf yi bari na, macha Allah, mais dafa jarul rek, gisaguñu xaalis. Client yi dafa ñëwul rek.
Non, ñëwaguñu. Affaire bi moom doxul, doxagul. Bu naree doxit doxagul. Nu mu doon ñëwee daal moom ñëweeguñu ko moom, waaw. Xaw ma nag xaalis moo amul, xaw ma dëkk bee makki. Non, ñëwaguñu, waaw. Njaay bi moom dese naa dox.
Jamono ji nag, li nga xam ne moo di saaku soble bi, ñu ngi koy jaayee 7000 francs. Lii nag di saaku pomme de terre bi, 11 000 francs lay dikkee. Bu ñu xoolee njëg gi, mel na ni kilogramme soble bi ñi ngi koy jaayee 350 francs, lii di pomme de terre bi njëg li di 600 francs.
Soble ñu ngi jaayee 7000. Pomme de terre am na buy jar 8000, am na buy jar 9500, am na buy jar 10 000.
Soble bi moom dafa bari ba mu ëpp sax. Yomb na kaar, macha Allah, cherul, ndax mu ngi jar 7500 lay jar. Xanaa pomme de terre bi moo xaw a cher, mais soble moom cherul.
Mu di njëg yoo xam ne ñii di jëndkat yi jàpp nañ ne dafa cher loolu buñ ko méngalee ak njëg yi ñu jëndoon at yu wees.
Soble bi moom cher na, 7000, 7500.
Jaaykat yi nag, jamono ji ñu toll, client la ñuy wër, te jàpp nañu ne week-end bii ñi nga xam ne ñooy jëndkat yi dinañu ñëw ndugg si.
Ci chronique bi ñu Papis Diaw di defal la ñuy daal di dikk dal, muy jàngatuwaayu bés bi mu jagleel ko ba tey lu aju ci wàllu tabaski gi. Papis Diaw.
Am na ab catégorisation boo xamante ne mun nañ koo jàpp si ñi nga xamante ni ñoo baaxoo di feetu, maanaam topp seen nafsu, donte ci lu dagan lay doon. Ci ni ñu yaatoo, am na ñoo xamante ni it dañoo dëddu li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëgg àdduna. Nu it jàpp ne amul ab mandarga bu ñu war a mandargale ñi nga xamante ni ñoo bokk fii wala ñoo bokk fële, ndax ku ne yaa xam li nga bëgg ak ni nga ko bëggee, cër bi ngay jox fête bi ngay jëm, wala it àq bi nga xamante ni moom nga ko jagleel. Ñenn ñi nag yaakaar ne du ñëpp mën a feetu, ndax dafa am fête ak fête. Ñenn ñi buñ ko jàppee noonu mooy dañuy dugg ci loo xamante ni ëllëg daf leen di jural ay musiba. Li koy waral mooy ñàkk yemale li nga xamante ni moom mooy seen am-am, topp seen bànneex ba dem ci loo xamante ni suba ay musiba dong lay andi. Boo taxawee seetlu ci wàllu tabaski bi, dafay andiwaat jàngat boobu di am ci askan bi, maanaam ñi mën ak ñi nga xamante ni mënuñu. Bu tabaski bi rombee, ci ngay xàmmee ñi nga xamante ni ñoo duggoon ci li ñu mënul ak ñi yemoon ci fi seen doole toll, ndax ëllëg ba day yomb si ñoom. Ñi leen nag boo xoolee ay rëccu la ñuy nekkee, bor yu bari, sàggante ak fitna boo xamante ne ñoom ñoo ko teg seen bopp, ndax fàtte seen askan wala it fàtte seen poos fu mu toll, bëgg buruxlu ci li nga xamante ni moom mooy ñi borom barke yi mën wala war a def, ñu bëgg ànd ak ñoom, donte li seen mébét mooy rek rafet ci bés bi nga xamante ni moom mooy bésu fête bi. Moo tax tubaab bi di fàttali ni da nga war a doylu, maanaam def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw.
Papis Diaw, jërëjëf. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi marax ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf. 8 waxtu ci tubaab di ngeen ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw.